Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu tàmbali woon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuunil Axyaar fi sharxi Jawaami'il Axbaar. Jawaami'il Axbaar di téere boo xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala dajale na ko ci xadiis yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi daan tuddee ne jawaami al kalim la. Maanaam xadiis boo ci jël rek, règle bu màgg la ci diine, dafa làmboo ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Bim si dajale 100 xadiis bu manqué benn, wëlbatiku daal di koy sara, daal di koy leeral, yaatal ko ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadiisu juróom-ñett bi, huitième xadiis ci téere bi. Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ni: alxadiisu thaamin an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya'ti shaytaanu ahadakum fa yaquul: man xalaqa kada, man xalaqa kada, xatta yaquul: man xalaqa Allah. Fa ida balagahu falyastacid billahi walyantahi. Wa fi lafz: falyaqul aamantu billahi wa rusulihi. Muttafaqun alayh. Wa fi lafz: laa yazaalu nnaasu yatasaa'aluuna xatta yaquulu man xalaqa Allah. Kon bii mooy xadiisub juróom-ñett ci téere bi. Xadiis bi nag, règle bi mu ñëw di leeral ak di yaatal mooy lu aju ci xam Borom bi tabaraka wa taala ak gëm gi ko jaam bi war a gëm, ak buntu bi mu war a tëj moom jaam bi ci mbooleem ay xalaat ak i philosophie yoo xam ne da koy weddiloo Yàlla subhanahu wa taala, wala mu koy dugal ci ñàkk koo xam moom Borom bi tabaraka wa taala. Nga xam ne ñu bare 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 bari ci nit ñi sànku nañ ci buntu booba. Xadis bi ñëw di ñu indil ana yan taxawaay la ci jullit bi di am. Ki ko nettali di Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni seytaane day dina dikkal kenn ci yéen ci ay xalaat, di ko dugal ci ay xalaat, naan ko: waaw, ku bind nangam? Waaw, ku bind nangam? Waaw, ku bind nangam? Ba yegg ak moom sax naan, maanaam bu ko nee: ah, Yàlla ko bind. Mu ne ko: waaw, ku bind Yàlla? Waliyaadu billah. Mu ne bu demee nag ba yegg foofu, jaam bi bu demee ba yegg foofu, na muslu ci Yàlla ci seytaane, te daldi arrêté xalaat yooyu, daldi dagg xalaat yooya. Ci beneen riwaaya mu ne: fal yaqul, bu boobaa na wax ne: man day ku gëm Yàlla laa, gëm ay yenenteem, ku gëm Yàlla la, gëm yenenteem. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci xadiis bi mu wax ni: ixtawa hada alxadis ala annahu la budda an yulqiya alsheytaanu hada al iraad albaatil. Xadis bi dafa ñëw di leeral ne mënta ñàkk seytaane saa su ne dafay jéem di ñëw di indil nit ñi ay xalaat yu leen weddiloo seen Borom tabaraka wa taala. Ndax xam ngeen ne gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala rëbbee, génn ko ci ak yërmandeem, moom seytaane dafa dogu woon, daal di waat ngiñ ci borom bi tabaraka wa taala ne dina yóbbaale ñu bare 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 bari, dina yóbbaale ñu bari sawara, waliyadu billah. Yàlla nag subhanahu wa taala xamal ko ne ba mu des sama jaam yi nga xam ne man maa leen sellal, man maa leen sellal. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yi nag amoo si ñoom pouvoir, mënaloo leen dara. Kon dogu googu mu dogu woon ci Yàlla subhanahu wa taala, waat ne dina yóbbaale ñu bare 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 bari ëllëg sawara, du dañ di jéem saa su ne, di ñëw ci jaam yi, di ñëw ci jaam yi, di fexe nu ñu weddee Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, du dañ ci loola. Hadis bi dafa ñëw di wax lenn ci ay pexeem yu muy weddiloo ñu bare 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 seen boroom. Mu ne imma waswasatun mahda, mën naa ñëw dikkeele ci ay jiixi jaaxa, di la indil ay jiixi jaaxa, ndax moom mooy alwaswaas. Mu ne ko Yàlla subhanahu wa taala melale ci alquran, min sharri alwaswaas alxannaas. Moom seytaane dina indil ay jiixi jaaxa. Aw ala lisaani shayatin al insi wa malaxidatihim, wala sax moom su jëmmi boppam du ñëw, day yable, day yónnee. Ñan lay yónni? Mu ne seytaane nit ñi, ci ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ñooñu lay yónni ci yow, ñu lay indil ay xalaat ak i philosophie ci Yàlla subhanahu wa taala, ak yow lan moo tax ngay gëm Yàlla, lan moo war a waral ngay gëm Yàlla, ana ban preuve nga am ci Yàlla subhanahu wa taala, ay xalaat, ay xalaat, ay philosophe. Mu ne waqad waqaa kama axbar, te ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon noonu la amee. Nit ñu bare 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 sanku nañ ci bunt bi, ba ñenn ñi nga xam ne sax dañuy wootewoo ak lislaam ne ay jullit lañ, dugg ci buntu philosophie boo xam ne du li leen seen diine indil, du li leen seen alxuraan ji indil ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay pensée la yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yeneeni diine. Te seytaane na mu jaare woon ak ñooña, xam nga seytaane ko yàgg la, moo gën a yàgg ñépp. Noonu lay jaare ay jullit, ndax ci deuxième siècle, ci bi deuxième siècle bi di jeex ba ñuy dugg ci troisième siècle ci gàddaay gi, lañu traduire ay téere yu bare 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 bari yu grec yi ak yeneeni xeet yoo xam ne du ñu woon sax ay jullit, duñ nekk woon ci lislaam, ñu traduire seeni téere ci làmmiñu arab, mu dugg ci jullit ñi ci xilaaf ak al-Ma'mun. Al-Ma'mun bokkoon ci xulafa Bani al-Abbas, al-Abbasiya, doon dund ci troisième siècle, jamonoonte woon ak ñoom al imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala. Ci jamono jooja lañu traduire ay philosophie yooyu noonu ci grec yeeg yunaan yeeg ñeneen, ñu dugal ko ci lislaam, ba ñu baree baree bari sànku ci loolu. Au lieu que léegi jullit ñi ci wàllu gëm borom bi tabaraka wa taala ak ci wàllu pas-pas ñu jaaree ko yoonu alquran ak li leen seen yenente sallallahu alayhi wa sallam indil, ñu koy jaare yeneeni yoon ngir gëm. Ba ñenn ñi sax dem ba naan la li njëkk a war ci nit ki mooy sikki sàkk. Waroo gëm dara, da nga war a sikki sàkk ba noppi. Boo sikki sàkkaa ba noppi nag nga commencé di xalaat, di indi ay question ak di ko jéem a tontu di loola ci buntu seytaane yi la bokk. Li mu wax fii ne wa qad waqaa kama axbar fa inna al amrayni waqaa, ñaari yépp daal dina am. Moo xam seytaane ci jëmmi boppam moo lay dikkal yow jaam bi ci sam xel, di la indil ay jiixi jaaxa ci sa pas-pas ak ci sa boroom, wala mu yónni ay nitam, mu yónni ay nitam. Mu ne laa yazaalu sheytaanu yadfa ila qulubi man laysat lahum basira Hada su'al al batil. Seytaane du deñ di indi question bii nii, xadis bi indi laaj bi ci xolu ñan ñi nga xam ne amuñu leer, leeru xol, leeru xol. Laaj yi nga xam ne laaj bu yàqu la, laaj bu yàqu la, neen la, kenn waru ko sax laajte. Wala yazaalu ahlu l ilhaad yulquuna hadihi shubha allati hiya abtalu shubah wa yatakallamuuna an alcilali wa an mawaaddi alcaalami bi kalaamin saxiifin macruuf. Mu ne ñooñi ilhaad, te mooy ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne gëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, ñoom it duñu deñ di indi façon laaj bi, di ko laajte, di ko laajte, ndax ñoom gëmuñu Yàlla. Ku gëmul Yàlla mën naa laaj ana Yàlla bi ngeen gëm, wala kan moo bind sax Yàlla, waliyadu billah. Di laaj maanaam ci li xew, ku xewal nangam, àdduna bi kan moo ko nangam, kan moo def nangam, ci ay ilal, li ñu tuddee ilal, lan moo waral lii, lan moo waral lii. Nee na ci ay wax yu daanoo daanoo daanoo, yu suufe. Mu ne waqad arshada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadith alazim. Yenente bi nag sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy tegtal ci xadis bu màgg bi, mu tegtal ñu lan? Ila dafci hada su'ala bi umurin thalatha. Ci nit ki nan lay baare genre laaj yu mel nii, nan la si muccalee boppam. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy tegtal ñetti mbir. Ñetti mbir yi ñooy faj, ñoo lay faj ci genre laaj yu mel nii. Bil intihaa wa taawud min alsheytaan wa bil iman. Dina faram-fàcce ñett yooyu, benn bu si nekk naka la ko jaam bi di defee. Ñu tàmbalee si bu njëkk bi. Amma al intihaa wa huwa al amru al awwal. Mbir bi si jiitu mooy mu arrêté, bu mu topp am xelam ci xalaat yu mel noona, mu koy yóbbu ci ay laaj, laaj après laaj, laaj après laaj yoo xam ne yu dul jeex. Li la njëkk a war mooy nga arrêté, bul continuer di laaj sa bopp laaj yooyu. Fa inna Allaha taala jacala lil afkaari wal uquli xaddan tantahi ilayh. Ndax da nga war a xam ne Yàlla subhanahu wa taala, xel mi mu la jox, kadalika nit ñi, mboolem nit ñi seen xel dafa am fu mu yem, xalaat dafa am fu mu yem, xel dafa am lu mu àttan. Bis boo ko yanee loo xam ne dem na ba àttanu ko, comme yaram wi la rek, yaram dafa am lu mu àttan. Ñu doon fii ne la lii 2 tonnes la yanu, xam nga loo àttan ak loo àttanul ci aw yaram. Noona yaram wi amee lu mu àttan ak lu mu àttanul, xel dafa am lu mu àttan ak lu mu àttanul. Bis boo ko yanee lu mu àttanul rek, na muy wëlbatiku. Mu ne wala tatajaawazhu, mënta weesu foofu, loola mu àttan mënu ko weesu. Wa yastaxiilu law xaawalta mujaawazatahu, aw wa yastaxiilu law xaawalat mujaawazatahu an tastati, li annahu muxaal. Dafay mujj impossible bu fekkee ne da nga bëgg a weesoog moom fa mu yem, du mën a nekk, du mën, du dem, ndax loola nee na lu impossible la, mënu saa yegg. Wa muxaawalatul muxaal min al batili wa safa. Mu ne ngay jéem nag loo xam ne lu impossible la, nga koy jéem di ko jéem a def, loolu ci ak ndof la bokk. Wa min amxali al muxaal attasalsulu fi almuathirina walfaacilin, fa inna almaxluqat laha ibtidaun wala intihaa. Mu ne bokk na ci li impossible ngay dugg ci loo xam ne yow sa xel mënu koo maîtriser ci li Yàlla subhanahu wa taala bind. Mboolem lu Yàlla subhanahu wa taala bind dafa am lu ne fu mu tàmbale ak fu mu yam, lu ne fu mu tàmbale, lii fii la tàmbale, lii fii la yam, lii fii la tàmbale, lii fii la yam. Ak Yàlla subhanahu wa taala lam bind ni mu baree, naka nga koy toppee leen lu si nekk ngay jéem a xam loola kañ la ak fan la yam, lii fan la commencé, fan la yam, kañ ngay pare. Mu ne waqad tatasalsalu fi kathirin min umuriha xatta tantahiya ila Allah alladi awjadaha wa awjada ma fiha min alsifati walmawad walanaasir, wa anna ila rabbika almuntaha.
Fa ida wasalat al uqulu ila Allahi taala waqafat wa intahat. Mu ne yenn yi nag boo ko toppee dina la yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàllaa def lii, Yàllaa bind lii, Yàllaa bind lii. Bis bu yeggee nag ba ci Yàlla subhanahu wa taala, xamal ne foofa ngay yem, foofa ngay yem moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax nee na fa innahu al awalu alladi laysa qablahu shay wal axiru alladi laysa ba'dahu shay, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firee ci ñaari tur yu mag yi di turi Borom bi tabaraka wa taala, di al awwal ak al axir. Wa huwa al awalu wal axir. Nee na moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki jiitu, dara jiitu ko, dara jiitu ko, waaye mooy ki mujjit, dara du fi des gannaawam. Maanaam moom Yàlla subhanahu wa taala dara du fi des, léppay jeex, moom kese mu des fi. Fa awwaliyatuhu taala la mubtadaa laha mahma furidat al azman wal axwaal. Jiitu gi mu jiitu moom Yàlla subhanahu wa taala amul fu mu tàmbalee. Nee na même ay xel bu ñu jéemee di ko lu ne ñu wutal ko fu mu tàmbalee, lu ne ñu wutal ko fu mu tàmbalee, bis bu ñu yeggee ci Yàlla subhanahu wa taala foofu la ñuy yem, ndax Yàlla amul fu mu tàmbalee. Wa huwa alladi awjada al azmana wal axwaal. Jamono yooyu sax ngay xalaat naan jamono ji ba fii, jamono ji ba fii, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki bind jamono yooyu ak axwaal yooyu ak xel yooyu di ko xalaat. Wal uqul allati hiya baadu quwa al insan, xel yooyu nga xam ne lenn la ci li Yàlla subhanahu wa taala defal doomu aadama. Fa kayfa yuxaawilu al aql an yatashabbatha fi iraadi su'aal al baatil, falfardu alayhi almuhattam fi hadihi alxaal alwuquf wal intihaa. Mu ne naka la kon xel di jéemee di xalaat lu mel nii ba bëgg saa yegg ci résultat, loola mënu ko. Bu boobaa lan moo ko war? Mooy mu arrêté yoon woo xam ne dañ ne la boo ko sooboo doo dem, dafa am fu mu yem, wala nga lab ci géeju xalaat yooyu noonu. Ba par exemple boo ne woon da ngay soobu si géej gi, da ngay féey Espagne rek laa bëgg génnee ji, ak loo mën-mën féey, nga ne da ngay féey dem Espagne wala feneen ci réew yi, nga xam ne loola looy wax la rek, waaye loo jéem-jéem doo dem, loo jéem-jéem doo dem, maa nga sonn lab diig mbaa jën yi dundee la rek. Bu ko defee kon li nee na ci wàll wi solution bu jëkk moo li faj bu jëkk ci xalaat yu mel nii mooy nga arrêté, bu si continuer, bu si continuer di xalaat. Yow kay li nga war a xalaat mooy li la sa borom sant nga xalaat, muy téereem bi mu wàcc ci yow, xalaatal ci aayaam yi, xalaatal ci mbindeefam yi, ngay gën a dolleeku ngëm ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy mbir mu njëkk mi. Mu ne al amru thani, ci ñaareel bi, ñaareel li garab ci feebar bu garaaw bi nga xam ne sànk nañu bare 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 ci wàllu xalaatin, réeral leen, indi leen ay pas-pas yu yàq, ñii mu génne leen seen diine ba gëmatuñu Yàlla subhanahu wa taala, naan dañuy sikk sàkk sax ci amug Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah. Kon feebar bu doy waar la. Ñaareel bi nee na mooy attaawudu billahi min alshaytan, fa inna hada min wasaawisihi wa ilqaahihi fi alqulub li yushakkika annaasa fi alimaani bi rabbihim. Ñaareeli faj mooy nga muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, mu musal la ci seytaane, te mooy noon bi nga xam ne moo lay dugal ci yooya. Te comme niñ ko waxee woon, comme noon la boo xam ne yow doo koy gis, mënoo koo gis, dafa am si yow pouvoir ba mën a dugg ci sam xel, di la indil ay jiixi jaaxa ak di la indil ay xalaat, te yow mënoo si dara yenn saay. La la war kon nga jublu ci boroomam subhanahu wa taala mi ko bind, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Boo musloo ci Yàlla subhanahu wa taala, mu musal la si moom. Kon ñaareeli paj gi mooy Yow mënoo xeex ak seytaane, waaye mën ngaa jublu ci sa borom subhanahu wa taala, ñaan ko musal la seytaane, moom mi nga xam ne moo lay indil xalaatin yooya ak jiixi jaaxa yooya ci sa borom tabaraka wa taala. Nee na dara taxul muy def lool lu dul di sikki sàkkaloo nit ñi ci seen ngëm gi ñu waroon a gëm borom bi tabaraka wa taala. Fa ala al abdi ida wajada dalik, kon nee na jaam bi saa su yëgee xalaat yu mel nii ci boppam, la ko war an yastaciida billahi minhu, mu muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, musul ko ci noonam bi di seytaane. Fa man taawada billahi bi sidqin, képp ki nga xam ne nii muslu na ci Yàlla te dëggu ci muslu googa, mu dëggu ci jublu gi mu jublu ci boroomam subhanahu wa taala ak tudd gi mu koy tudd, wa quwwatin acaadahu allahu wa tarada anhu shaytaan, mu jublu ci Yàlla ci ak dëggu waaye dëgër ci nag, du loo xam ne danga koy def nii rek mu woyof ci yow, wala defoo ko ak xol bu gëm li muy def. Bis boo ko defee noona, maanaam ci dëggu ak dëgër si, bu booba Yàlla subhanahu wa taala dina la musal ci seytaane, ci sa noon boobu. Tax na kon du lii rek, waaye mboolem jax-jaxal yi nga xam ne seytaane daf koy dikkee jaam bi, te mu nekk noon boo xam ne saa su ne dafay jonguru. Xam ngeen jonguru, maanaam day toog di xool bunt bu mu jaaree, bu mu la jaaree, fu mu la jaaree, yoon wu mu am si yow ba dugg la, ak di la indil ay jiixi jaaxa, ak di la indil ay xalaat. Bis bu ko amee rek dal di koy exploiter. Wa min charri alwaswaasi alxannaas, waxoon nañ ci alxannaas, loolu lay firi. Te saa soo soree tudd borom bi tabaraka wa taala, mu am si yow yoon. Saa soo tuddee Yàlla subhanahu wa taala, mu daw. Waaye comme niñ ko waxee fii, tudd la goo xam ne xol bi daf koy dëggal, jaam bi dëgg ci loola, tudd gi muy tudd Yàlla subhanahu wa taala, bu dugg dëggoo si moom rek mu daw, ndax moom du ànd ak tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon muslu si Yàlla subhanahu wa taala musal la si seytaane mooy ñaareeli garab bi musal jaam bi ci xalaat yi nii. Du sax xalaat yi rek, comme niñ ko waxee léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee waaja mu mer, mu mer, bët yaa nga xonq cur, sidit yi taxaw, maanaam mu mer ba kenn xàmmeetu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii day xam naa kàddu koo xam ne bu ko waxoon rek Yàlla musul ko, Yàlla génn ko ci xaala bii mu nekk, li muy yëg ni daal di dañ ci moom. Ñu ne ko lan? Mu ne a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Maanaam bu waxoon a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, lii muy yëg day daal di dañ. Am ku dégg loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem wax ko waa ji ne ko waxal a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Mu ges ko ne ko da nga xam dama dof, ah maanaam moom dëggalul luñ ko wax, mooy li borom téere wax fii. Maanaam yow buñ la nee lii boo ko waxee, yow noonu la boo xam ne yow gisoo ko, noonu la boo xam ne yow gisoo ko, te am na pouvoir si yow, di dugg si yow, di la def loola ngay def. Ndax cheytaane, comme ni ko Yonent bi soo sallam waxee, kadalika yajri min ibni aadam majra dam, Yàlla ko defal lool, mu mën a dugg si doomu aadama di daw fi deretam ji di daw ci biir siditam, ba mën laa def loo nga mer ba mënoo téye sa bopp. Seytaane la. Mu ne ko bu waxoon a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, te moom muslu gi mu muslu si borom tabaraka wa taala, musul ko seytaane, te mu dëggu ci aw làmmiñam, dëggu ci xolam, daan day daw. Te bu dawee, te bu demee loola deñ, bu génnee si moom loola deñ. Kon loolu mooy ñaareeli paj bi. Al amru thalith an yadfa'ahu bima yudaadduhu min al imaani billahi wa rusulihi. Mooy xalaatin yi, gannaaw bi mu arrêté xalaat yi, muslu na ci Yàlla subhanahu wa taala, musul ko seytaane. Léegi nag na fexe def ci boppam ak jëmbat ci boppam loo xam ne xalaat yooyu dootul amat ci moom place. Te mooy nee na Mu wéral lii di ngëm Yàlla ci boppam, al iman, gëm Yàlla ak ay yenenteem. Kon gis ngeen état bi, ndax sab noon bu jàkkaarloog yow, li nga war a njëkk a jéem mooy fexe ba mucc ci moom, ba mu jóge fa, ba yow nga stable. Boo muccee ci moom nag ba am stabilité, nga war a jéem nag ci loo xam ne maanaam wekk sa bopp ak tabax loo xam ne ak def loo xam ne dootul am ci yow accès. Te loolu mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala, mu wéral ngëm Yàlla ci jëmmi boppam ba xalaatin yooyee saa su ñëwatee ngëm Yàlla boobu la fay fekk, da koy dàq, loolu du fa am place. Ndax fa inna Allaha wa rusulahu axbaru, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na ak yenenteem dañoo xibaare, wax lu leer, bi annahu taala al awalu alladi laysa qablahu shay, ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki jiitu, ci jiitu goo xam ne amul dara lu ko jiitu, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa annahu taala almutafarridu bilwaxdaaniya wa bilxalqi wal ijaadi lilmawjudaati alsaabiqati allaaxiqa, ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki wéet ci amal mboolem mbindeef yi, ya jiitu ak yi ñëwagul sax, nga xam ne Yàlla ko amal. Kon tasalsul bale mu la bëggoon a yóbbu, da nga siy mucc. Maanaam ku amal nang, ku amal nang, waaw nangam nag, waaw ku amal nang, nga gëm ne Yàlla subhanahu wa taala mboolem lu am mooma, ci li jiitoog lu mujj, moom kese nag. Mu ne fa hada al imaanu saxiix, ngëm gu wér gi bu fekkee ne jaam bi wéral na ko ci boppam, alsaadiq al yaqini, ngëm gu dëggu gi bu ko dëggalee am ci yaqiin ci xolam, yadfau jamia ma yudaadduhu min ashubah, mooy doole ji nga xam ne mooy baare, mooy barrage bi nga xam ne mooy baare mboolem luy safaanoog pas-pas bi mu am ci boroomam, pas-pas bu wér bi mu am ci boroomam tabaraka wa taala ci ay lënt-lënt. Mu ne fa inna alxaqa yadfau albaatil, ndax dëgg mooy jàmmarloog neen, mooy jàmmarloog safaan, moo koy baare, moo koy daaneel. Lan moo tax aw nit di am problème ci xalaatin yi? Ndax xalaat yi bañ ñëwee dañoo fekk xol boo xam ne dafa faible ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala lool. Boobaa xalaat yi bu ñëwee dafay am place. Waaye bu fekkee xalaat yooya dafa dikkal xol boo xam ne dafa wér péng ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala, dëgër lool ci gëm boroomam tabaraka wa taala, xalaatin yooyu du fa sax taxaw, du fa sax taxaw ba fay am wàccuwaay wala place. Mu ne wa shukuk la tuaradu al yaqin, ay sikki sàkk du jàmmaarloog yaqin, du jàmmaarloog loo xam ne yaqin la ci nit ki, certitude la, conviction la ci nit ki. Sikki sàkk saa su ñëwee du fa taxaw. Waxuñu nag maanaam xalaat yooyu mënu laa dikkal, waaye bu dikkee du fa taxaw. Nit rekk la, day xalaat, waaye xalaat yooyu bu ñëwee dafay seytaane saa su ko jéemee, su ñëwee dafay delluwaat, daal di torox, daal di torox ne xanaa beneen yoon ma jéemaat. Kon lii mooy ñetteeli paj bi. Moom al-allaamatu Saidi rahimahullahu taala mu wax ni kon fa bil intihaa, dog gi muy dog xalaat yooyu, arrêté, qatu sharri mubasharatan, ci lay dogee li nga xam ne mooy ak mbon mbon. Te lii sax moo ànd akum xel. Bu fekkee dafa am lu lay lor, nga ñëw ci médecin bi mu lay faj, la muy njëkk a jéem mooy lor googa mu arrêté ko, maanaam mu dog loola. Mu ne wa bil istiaadati qat'u sababi daa'i ila shar, te muslu gi ngay muslu ci Yàlla subhanahu wa taala mooy dog sabab ba, mooy dog sabab bi lay yóbbu ci loola, ci mbon googu. Kadalika médecin bi Day wax ne ah, lii day jàngoro ji nangam ak nangam moo la ko juraloon, comme fexe nañ ba arrêté ko ba yëgatoo ko, fexeel moytu nangam ak nangam ak nangam, ndax loola moo la koy jural, moo la koy indil. Mu ne wabil imaani, ngëm nag gi muy gëm Yàlla subhanahu wa taala mu wér ci moom. Mu ne allaja wal i'tisaam bil i'tiqaadi saxiix al yaqini alladi yadfau kulla muaarid. Ngëm googa ci lay jubloo ci boroom tabaraka wa taala, daal di wekku ci moom ci ngëm gu wér koo xam ne yaqiin la ci moom, boo xam ne barrage la, lépp lu ñëw lu ci dal rek dafay daanu fële. Mu ne wa hadihi al umuru thalatha, ñett yii, hiya jimaau al asbaabi daafi'a li kulli shubha tuaaridu al iman. Ñett yi mu la wax fii, nee na moo dajale mboolem luy sabab bu lay faj ci lépp luy lënt-lënt, mboolem luy sabab lu lay faj ci bépp lënt-lënt buy wuuteeg ngëm Yàlla gu wér, baare ko ñett yi, baare ko ñett yi. Fa yambagi al inaayatu biha fi kulli ma arada lil imaani min shubhatin. Ñett yi nee na danga koo war a baare lépp luy gaar ak ngëm ci ay lënt-lënt, wa ishtibaahin yadfacuhu alabdu mubasharatan bilbarahin addalla ala ibtaalih wa ithbaati diddihi, wa huwa alxaqu alladi laysa bacdahu illa aldalal. Mu ne wa bittaawudi billahi min alshaytan yadfacu ila alqulubi fitana alshubuhat wa fitana alshahawat liyuzalzila imanahum wa yuqi'ahum bi anwaa'i almacaasi, yani alshaytan. Fa bilsabri walyaqin yanaalu alabdu alsalaamata min fitani alshahawaati wa min fitani alshubuhat, wallahu huwa almuwaffiqu alxaafid. Mu ne ñett yi si ngay baare mboolem loo xam ne luy gaaral xol la ci ay feebar. Feebar yi nag ñaar la. Sànq liñ doon wax yépp biñ tàmbalee ba léegi, moom la ñuy tuddee feebar yi shubuhaat, feebar yi lënt-lënt, lënt-lënti pas-pas yi. Feebar bu garaaw la ci xol, mën naa weddiloo nit ci boroomam, mën na kaa génn ci diine, waliyaadu billah, ay pas-pas yu bon. Am na kadalika beneen façon feebar, moom lañ tuddee feebari shahawaat kadalika, maanaam feebari bànneex yi, bànneex yi xaraam yi la Yàlla subhanahu wa taala araamal ci yow, te seytaane it di def lépp lu mu mën ngir tàbbi loola si. Te junjoon nañ ci tàmbalee wax ji ne seytaane moom du tàyyi, dafay jéem ak jaam bi saa su ne ngir weddiloo ko boromam tabaraka wa taala. Waaye saa soo xamee ne jaam booba góor-góorlu na ba mënul si moom mu weddi Yàlla subhanahu wa taala, ndax da koy bàyyi? Du ko bàyyi. Donc doo weddi, waaye xaaral mu indil ko li ñuy tuddee ay bidaa. Ko borom mu waxee ci par étape, ci jaamu Yàlla la nekk, waaye da koy fexe mu góorgóorlu ci bidaa rek, bidaa yoo xam ne dafay def si góorgóorlu di sonn, jàpp ne mi ngi jaamu Yàlla, fekk nekkul ci dara, waliyaadu billah. Bu jaam bi góorgóorloo góorgóorloo ba mucc ci bidaa, ne ko man mënoo maa fexe ba may bidaa, maanaam man Yàlla laa gëm te nim ma ko digalee laa koy jaamoo, Yenente bi soo salaam laa roy ci ni may jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, mu ubbil ko buntu shahawaat, yu bànneex yi, bànneex yu xaraam yi, di ko def loolu xaraam, di ko def loolu xaraam. Loolu la wax fii ne kadalika même bànneex, même yi nga xam ne nii ay shahawaat la, muy yu xaraam yi, yii bokk na ci li koy faj. Awalan arrêté bañ di topp sa bakkan, ndax bakkan boo ko toppee ci loola mu sànk la. Arrêté nga muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, musal la seytaane mi nga xam ne moo lay woo ci loola, ci bànneex yooya. Ñetteel bi, nga wéral lii di sa ngëm ci as-sabr, ndax shahawaat li koy faj mooy as-sabr, comme la nga xamee ne shubuhaat yi la koy faj mooy al yaqin, yaqin ngay am sa boroom. Bànneex yi nag bokk na ci la la si faj mooy nga muñ ko.
Nga muñ, te boo ko muñee, Yàlla subhanahu wa taala indil lu ko gën. Mu ne ñaar yooya, fa bi sabri wal yaqin, saa soo góorgóorloo ba dajale ñaar yi di ak muñ ak yaqin ci sa borom tabaraka wa taala, ci la jaam bi di muccee ci mbooleem luy ashahawaat, di bànneex yu xaraam yi, muccee ci mbooleem luy ashubuhaat, di xalaatin yu jàdd yoon yi yàq sa pas-pas. Kadalika loolu la borom mi daan wax naan bi sabri wal yaqin tunaalu al imamatu fi ddin, comme ni ko cheikh lislam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala ak ndongom ba di Ibnu alqayim rahimahullahu taala di waxee saa su ne, fa bi sabri wal yaqin tunaalu al imamatu fi ddin, ne lii di ak muñ ak yaqin, ñaar yi ku ko boole, kooka mooy yegg ci al imaama, maanaam ku jiitu ci diine, ku ñuy roy ci diine. Nit ki kenn du la roy ci diine feek àndoo ak ñaar yooya. Képp ki nga xam ne ni góorgóorlu na ci ñaar yooya, dina bokk ci aimma yi ci diine, te mooy ñi nga xam ne yelloo nañ ñu leen di roy ci diine. Yal nañ Yàlla subhanahu wa taala boole ci ñooña. Kon daal xadis bi, mbokk jullit yi, xadis bu mag a mag a mag la ci lii nga xam ne ñu baree bari ci nit ñi seetaane sànq na leen ci, te mooy ay xalaatin yu juuyoo ak pas-pas bu wér bi war a nekk ci nit ki, mu say jaare di leen weddloo Yàlla subhanahu wa taala ak di leen sikki sàkkaloo ci seen borom tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Iyyakum.